Alhamdulillahi rabbil alamin.
Switch.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbooloo mépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Nuyoo bi nu ciy jiital sun kilifa gu baax gi toog, muy Cheikh Mouhamadul Mamoun bu Cheikh Mouhamadul Fadal, di nuyu mbooleem mbokk yi mu fi nekkal, muy Sëriñ Mbusoobe ak i rakkam ak i doomam, di nuyu mbooleem mbokki taalibe yi, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi. Kon waxtaan wi nu amoon yéene tërale ko ci ñeenti tomb ginnaaw muxaddima bi ak mottuli. Ñuy waxtaan ci himma, muy itte. Kon tomb bu njëkk bi li ñu ci jàngale bu soobee Yàlla mooy leeral lan mooy itte. Tomb ñaareel bi ñu di ci jàngale lan moo xàjjale diggante itte ju kawe ak guddi mébét ak mébét. Tomb ñetteel bi danañ ci leeral incha allahu lan mooy sabab nit ki mën a am itte. Tomb ñeenteel bi dinañ ci indi ay échantillon ci borom itte yu kawe yi fi jaaroon. Ñeenti tomb yooyu incha allahu ginnaaw muxaddima bi ci lañu bëgg a teg waxtaan wi. Muy guddi goo xam ni dañ koo jagleel xasida yi Sëriñ Tuubaa, waaye jëkk ñuy xuus ci waxtaan wi dañuy wax ni diine, xam-xamu diine ñaari xaaj la, ñetti xaaj la, waaye ñett yi dañuy fab benn bi dugal ko ci benn bi muy ñaar. Ñaari xaaj la, benn bi day xaaj bu ñu war a gëm gëm, bu ñaareel bi lu ñu war a jëf la pour firndeel ngëm gi. Moo tax ma ni bu dee ñetti xaaj la, ñaar yi muy lii lislaam ak lihsaan dañuy ànd tënku ci benn bi, te mooy gëm la ak jëf. Pas-pas ak jëf juy firndeel li nga fas. Yàlla nag tabaraka wa taala dafa warlu digganteem ak i jaamam, bépp jaam boo xam ne gëm na Yàlla te ngëm gi dëggu ci moom, mu firndeel ko kem kàttanam ci ay jëf, sun boroom dana ko defal teraanga, teraanga fokk mu may ko karaam ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon bépp jullit bu gëm Yàlla di jéem dara ci ngëm ga rek, sunu boroom dana la defal teraanga. Moo xam nag xam nga teraanga ji yow, teraanga ji la Yàlla defal ndax xam nga ko wala xamoo ko, teraanga joo xam ni day dolli ko ci kaw teraanga jëm telloon doomu aadama. Benn nga xam ko mbaa nga ñàkk koo xam. Nit ñi mën nañu koo xam, mën nañu koo ñàkk xam, waaye teraanga ji moom saa bu nit ki gëmee Yàlla rek te ciy jéem dara rek dana ko teral. Mu mel ni nag teraanga yooyu sunu borom teral doomu aadama bi di ko teral ab jaamam bi ko gëm di ci jéem dara day wuute, ndax nit Yàlla yu mag yem ak ñoom seeni karaama day xaw a nuru mujizaati yonent yi. Sëriñ Tuubaa julli gu mu julli ci biir géej gi, gaal gi di daw, mu yëkkati der bi teg ko ci ndox mi, taxaw ci.
Te gaal gi rëwut der bi benn yoon. Muy def saa bu sujootee bu siggee jëbi taq suuf. Loolu karaama la. Sëriñ Tuubaa tàggat gu ko suñu boroom tàggatal jaww ji, monde bi lépp wuy si ko, nit ñi wommatu jëm si ci moom ci façon boo xam ni kenn mës a gis lu ni mel. Loolu karaama la, teraanga la. Naka noonu tàggat gu ko suñu boroom tàggatal alal ak ni mu jafee ak ni nit ñi bëggee alal ci seeni xol, mu tàggatal ko Sëriñ Tuubaa ba ñuy doñ doñ yi di fa alal di ko indil mel ni ay xorondoom ci waxtu yépp, muy wërsëg wu suñu borom def te du ko rekki ba mukk ci àdduna. Loolu teraanga la. Dafa wax ne wërsëg wi suñu borom moo ma defal wërsëg woo xam ni moo ma ko defal mu jógee fa moom te du ko rekki ba mukk, mooy rasaxani min indihi bila salab. Yàlla wërsëgal na wërsëg bu bàyyi ko fa moom te du ko rekki ba mukk. Loolu ci karamaat yi la bokk. Waaye jinne yi gëm diine, jinne yi nga xam ne ay jullit lañ ci jamonoonteeg moom it dañoo aju ci moom. Loolu ci teraanga yi ko suñu borom teral la bokk. Mu wax ni biyata taallaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Jinne yi jébbalu ci sama jinne jamono, ci man mii lañu aju. Loolu ba tey ci teraanga yi suñu borom teral Sëriñ Tuubaa la bokk. Ma wax nag teraanga yooyu ma tudd yépp nag ak ay téeméeri téeméeri teraanga yu am yu ko Yàlla defal, taxut moom mu jàppe ko teraanga ba mu reconnaître muy teraanga moom benn muy mbindum loxoom mi, karaamati xattu yedi. Kon karaama yi bari na lool, waaye benn bii la ci cité ni mooy sama karaama, karaamati xattu yedi wali jazab azamahu rabbi bi xattin fan jazab. Delluwaat ni karaamati xattu yadi fii xidmatil muayyadi, sama karaama mooy sama mbindum loxo ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu rek doy na teraanga ju suñu borom teral mbindum Sëriñ Tuubaa. Jar na it kon luñ ko jox ci gëdd rek yeyoo na ko, te jar na luñ ko jox ci gëdd it ñu yokk moom mbindum sëriñ bi. Muy mbindum sëriñ bi suñu borom def ci tarbiya doomu aadama, daf ko ci defar. Wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaaliin, sama mbind mi na nga ci yar képp ku ko yër te Yàlla tax li wa ci rabbi. Waaye nag defaru gi ñuy wax, gi sëñ bi wax mu nekk ci biir xasida yi nag, tekkiwut di wax njaaxum yoo xam ni àdduna dala ciy jam, mbaa mu jam ci sa tariixa, mbaa mu jam ci jëmmi sëñ bi. Defaru gi sëñ bi wax du googu. Defaru gi muy wax tam nekk ci biir xasida yi mooy façon defar gi nga xam ni moom la Sëriñ Fallu doon wax ni suñ baay Ceerno daf noo yar, daf noo jàngal ba ñu ne ar, mu yar nu ba ñu ne nër, mu yeenu ba nu ne jar. Façon defar googu la sëñ bi def ci biir xasida yi, mu di ko defar ab tali. Waaye di fekk nit àggul foofu sax, lam ko war a jariñ jëriñu ko ba tey des na. Yëmut foofu, waaye dafa wax ni képp ku texe boo gisee sama xasida yii te gisee ko pas-pas, lañ cay góobe suñu borom dana la ko jox. Kullu saidin qad raa xasaidi bi li'tiqaadi, waaye gis ko nag ànd ci pas-pas, faasa bil xasaidi, kon lañ cay góobee dina ko am. Moom ci jëmmi boppam, moom Sëriñ Tuubaa mu waxal boppam ni lépp lu ma wax dëgg la te xel nangu na ko, te xel daf koy nangu. Lépp lu ma wax dëgg lay doon, te boo nee tekk jëfandiku sa xel, sa xel daf koy nangu. Loolu mooy lahu xitaabiya walan aqula illa allati xaqan bada maqula. Lépp lu may wax rek Dëgg lay doon te xel daf koy nangu. Moom nag moo wax ni képp ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira, dénk naa la nga sax ci di jàng xasida yi ma def ginnaaw atum baksasi, muy gànnaar ji, Ceyeen Jolof, Njareem. Dafa wax ne moo gën lu dul alxuraan ak hadis. Loolu sëriñ bee ko waxal boppam. Loolu kon mooy li ma bëggoon rek ñu jiital ko mu jëm ci xasida yi, ndax ginnaaw guddi guddi xasida yi la moo ko moom, te kër gooy dugg ne danga war a jaar ci buntu ba, moo taxoon ma def ci laltaay bu ndaw noonu ci lu jëm ci xasida yi. Waaye sunu boroom dañuy digal ni bu ngeen na ngeen di dimbale Yàlla, in tansurullaha yansurkum, bu ngeen dimbalee seen borom, seen borom dana leen dimbale. Mu mel ni kon laaj na am njàng, ndax Yàlla tëliwut. Ana nuñ koy dimbalee? Ndimbalu kuy sunu borom di dimbale doomu aadama moom leer na, nit ñi xam nañ. Waaye liñ xamut lu muy tekki nag mooy nan la nit di dimbalee Yàlla. Boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari. Ñii nee nañ mooy dimbale diine, ñii ni mooy dimbale sa mbokki jullit, ñii ni mooy dimbale yonente bi ci ab wooteem. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu daf ko firi woon firi mu yéeme, ndax dafa waxoon ni in tansurullah yansurkum, li muy tekki mooy sàkkal Yàlla aw lay, sàkkal Yàlla aw lay. Mu mel ni kon wax jooju sàkkal Yàlla aw lay, waxtaan wi ñuy bëgg a wax tey foofu rek li jëm. Am benn boroom xam-xam bu ñuy wax Muhammadul Xasaali dafa wax ni sàggan gu ëpp ak xalaat bu gàtt ak tayel ak nelaw yu bari ak toog loxo yi neen mënta ànd ak ndimbalu Yàlla di wàcc. Ndimbalu Yàlla buy wàcc mënta wàcc ci kaw yooyu. Moo tax tey ñu tànn tomb bu am solo ci dundub nit kum mën a doon, doon tomb bu am solo ci dundub société bu mu mën a doon, muy itte, am itte. Ndax dogalub Yàlla, dogal Yàlla yi da ci am dogal yoo xam ni yoon doomu aadama nekku ci, Yàlla moo koy dogal ca nam ko neex. Lu mel ni nit ki gudd sa guddaayu doomu aadama bi, mbaa ab gàttaayam, mbaa ab rafetaayam, mbaa ab ñaawaay, mbaa fa nga dëkk ci dëkk bi nga dëkk ak fa nga bokk, askan wa ngay bokk, loolu sa yoon nekku ci. Da ngaa judd rek gis sa bopp ci noonu. Waaye nag dafa am ci dogale Yàlla yi yoo xam nag fokk da koy teg ci sabab. Tànkub doomu aadama bi dafay jaar ba jàll, suñu borom teg ca ab dogalam. Kon dogalu Yàlla yi am na ci yoo xam ni suñu borom daf koy dogal te yoonu nit nekku ci. Am yoo xam nag bala mu ko dogal day xaar ba nit ki bëgg ko sabab ko, mu dool koo teg ci kaw bëgg googu ak sabab googu pour dogal ko. Loolu nag mooy lu mel ni lu aju ci yi nit di coobare di ko def, mooy am commerce, wala ngay bay, wala ngay sàmm, wala ngay napp, wala ngay jàng, lu mën a doon ci yooyu rek, nu sa itte toll ca yooyu rek noonu la résultat bi toll. Bu sa itte manqué, résultat bi manqué. Da cee am yoo xamante ni sunu borom daf koy dogal ci kaw nu ci nit ki amee itte rek mën naa taxawee noonu, waaye nu ci nit ki ñàkk itte mën naa ñàkkee noonu. Moo tax tomb bu am solo la, ndax dama seetlu ni daanaka africain yi lu leen dal boo ko nattalee ak ñii nga xamante ñoo lañ bokkale àddina bi nañuy sonne, da nga gis ni kon ci kaw itte la tegu ak bu ñàkk itte. Ñi dañu am itte ci lépp, ñi ñàkk itte ci ñi itte ci lépp. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee itte jooju la doon jàngale, moo ko taxoon a jóg. Itte nag gis nañ ko ci lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa, mu di ko tudd. Yiisaa ñi kawe ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam lay melal ci itte ju kawe, di wax ni kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaat. Saxaaba yi lay tagg ak kilifa yi tasawuf yu mag yi, di wax ni kenn ku ne ci ñoom day Am na itte ju kawe joo xam ne ci lay yéege jëm ci suñu borom. Yii saa it muy melal boppam ci itte ju suufe, ci ni ko nit Yàlla yëpp defe, ak torox la ci jublu, di wax ni fu ma toll damay nelaw, sama bët day nelaw, sama xol di nelaw, te samay itte it jugut jëm ci mbir yu kawe. Loolu daf ko wax ala sabili tawaadu: tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinati. Cheikh Mamadou Amin Diop Dagana di nettali moom itam ci Irwaa Nadim, di wax ni kenn ci kilifa yee ko nettali ku ko doy, ne ko sëriñ bi ci boppam moo ko xamal ni ko yonente bi moo waxanteeg man ni ma na nga yar sa taalibe yi ci itte te bu leen yar ci am njàng, na nga leen yar ci itte te bu leen yar ci am njàng, na nga seet kenn ku ne ci ñoom la yàlla ci moom nga yare ko ko. Wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi. Loolu Sëriñ Mat Lamin moo ko nettali ba tey. Naka noonu it alquran Yàlla di ci digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na nga muñ ni boroom dogu yi, muy ulul azmi mina rusul. Boroom xam-xam dañuy wax ni ñooy boroom itte yu kawe, muñ gu toll ni gañ muñoo na nga ko muñ, di ko digal. Sunu boroom di ŋàññi lool ñi ñàkk itte ba lu ñuy def rek feeñal ko ci, wala yaatuuna salaata illa wa hum kasala. Mu ni ba ci bu ñuy julli ji sax ak tayel la ñuy demee, wala yunfiquuna illa wa hum kaarihuuna. Bu ñuy dépassé na it ci ak force, ci ñàkk sañ a bañ lañ koy def, waaye duñ ko jox itte. Baat yooyu yëpp nag dafa waral rek day laaj ci nun ko ñu gëstu itte mooy lan dëgg-dëgg, lan mooy itte, itte ji tax Yàlla wax, itte ji Sëñ Tuubaa doon wax, itte ji nga xam ne moom la ko yonent bi waxante moom ni ko na ci yar ay ñoñam, itte jooju mooy lan? Itte boroom xam-xam yi wax nañ ci wax ju bari. Ibnul Xayyim day wax ni itte day moo daan doon njëlbeenuk iraada ak nameel ak murit ak taalibe guy doog a tàmbali. Itte woo gi ngay itte woo dara, loolu la ñuy tudde himma. Daal ni waaye nag dañoo mujj jagleel ko dayob iraada. Bu ñu demee ba li nga doon bëgg nga dem ba ca njobaxtan la, bu mënatu ca dolli benn centimètre, lu ci dolli ko rek, loolu mooy itte. Mu mel ni kon sëriñ bi firi na ko, ndax bi mu waxee ni suñu borom daf maa, Yàlla yonent bi daf maa digal ni ma yaral sa taalibe yi ci itte te bañ leen yar ci am njàng, dafa doxee ñoom ci sóobu tàmbali dox. Mu mel ni kon itte li muy tekki dëgg-dëgg mooy la ngay bëgg nga sóobu di def lu la ko may, loolu la ñuy tudde itte. Sëriñ Saliou daan ko firi bu leer ci yoonu murid, di wax ni yoonu murid di yoonu ñëw leen nu dem la, waaye du yoon nag, du yoonu dem leen ma ñëw. Yoonu ñëw leen nu dem la, waaye du yoon dem leen ma ñëw. Muy tekki rek kon sóobu di dox. Itte bu ñu ko waxee mooy nga sóobu ci li nga bëgg mu taxaw, nga fas yéene mu taxaw, jox ko nag la mu laaj. Mu mel ni itte ñaar la, am na itte ju kawe ak ju suufe. Itte day kawe, day suufe. Itte ju kawe mooy lan? Mooy lu mu mën a doon nga tànn la ci gën a kawe gën ci. Ci misaal, bu ñu ko doon misaal rek ci mbirum àdduna, dañuy wax ni boo jógee di jàng, bul bëgg benn diplôme bu dul ba ci gën a kawe, muy doctorat. Boo jógee di dugg ci politique, bul bëgg lu dul doon président. Lu mën a doon daal, nga seet la ci kawe, la ci gën a kawe nga bëgg ko. Loolu moom la ñu tuddee itte ju kawe. Itte ju kawe mooy yu suuf sa yu ndaw ndawaan yépp nii nga rëcc ko jàll, seet ba ci gën a kawe nga bëgg ko. Loolu la ñuy tuddee itte ju kawe. Kon ki rëy itte dëgg, ki rëy itte dëgg day tànn yi gën di moytu yi yées. Am na ku ñuy wax ar-Raghib al Asbahani, day wax ni borom itte ju kawe mooy ki nga xam ni du yam rek ci itte yi mala. Itte yi mala nag mooy lekk ak naan ak nelaw akub jaxaso. Ju jamono bu ne damay wax ni nit itteem war naa weesu fexe ba defar kër, fexe ba amul dund, teg fa njabootam di leen sàmm. Loolu nit itteem war naa weesu ko, ndax li fekk weesu woo ko rek weesoo goo picc yi nga gis ni picc, ndax picc yi danañ fexe ba tàgg-tàgg bu baax, teg fa seen njaboot di wut ab dund di ko jox. Nit dañoo bëgg itteem weesu foofu, weesu itte yi mala.
Am na benn woykat bi ñuy wax Mutanabbi, dafa wax ne: iza ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bi ma duna nujumi. Saa bu jógee di sàkku tedd nga, fexeel ba la gën a kawe biddiw ya daal, bul taxaw mukk te àggoo ci, bul taxaw mukk te àggoo ca biddiw ya, bu fekkee da ngaa jóg ngir sàkku tedd nga. Di wax it ni fa taamul mawti fi amrin xaqirin ka taamil mawti fi amrin azim. Ndax deekat boo xasee ba ñëw, nga doon sàkku lu ñàkk solo dee ca ak ngay sàkku lu gën a rëy dee ca, ñoo tolloo caf ka genn la. Xanaa loolu moom la wala fi wax ni kon booy dee ca àll na la gaynde rey. Kon jullit bu kawe it dëgg nag ñetti mbir da koy boole ci ab doxam. Jullit bu itam kawe ñetti mbir da koy boole ci ab doxam. Muy day xër lool ci lu ko amal njariñ, waaye dimbandikoo suñ borom ak ñàkk a découragé, ñàkk a tayal. Te loolu la yonente bi digle. Yonente bi dafa digle ni na ngay xër ci lu lay jariñ, tey dimbali ko Yàlla te bañ a découragé, bañ a tayal. Moo tax nit bu amee itte dëgg, lum lijjanti lijjanti ko wut day jóg jaajuwaat. Bu ko lijjantee lijjanti ko wut mu jóg jaajuwaat. Bu ko doon def 400 yoon sax bu mu tax mu tayal, bul bàyyi. Waaye nag dafa amu yoon ba tey, ndax yoon wi nga jaar échec, boo doon jaar 100 yoon day échec. Li ñuy bëgg mooy boo jaaree mu échec nga jaar, nga wàcc ko tuuti jaar ci beneen yoon. Boo échec nga wàcc ko tuuti jaar ci beneen yoon. Waaye yoon wi nga jaar échec foo toujours rek la fi nekkoon moo fi nekk. Waaye nag booy def, booy sàkku, bul découragé. Saa bu échecee jógal jaar weneen yoon, boo échecee nga jaar weneen yoon ba mu mat 100 yoon, bu ko bul découragé, dana mas lijjanti ko. Yonte bi loolu la digle. Kon itte ju kawe laaj na farlu ak jom. Farlu nag li muy tekki mooy lépp lum laaj cib coono nga nangu ko ko jox. Jom it li muy tekki mooy lum laaj ci ak muñ nga nangu ko. Nit ki fokk mu am itte ju kawe, waaye itte ju kawe laaj na farlu. Farlu mooy lum laaj cib coono nga nangu ko sonn. Jom it li muy tekki mooy lu metti metti rek nga muñ ko pour am li nga bëgg. Kon itte ju kawe toujours rek ñi mas a jàll ñëpp ci lañu jaar pour jàll, ñi mas taxawal dara ci kaw suuf ñëpp ci lañu jaar pour taxawal liñ taxawal. Borom itte ju kawe nag toujours day fekk mbooloo muy nelaw mu yee leen. Nit mooy am itte fekk mbooloo muy nelaw mu leen pëkk-pëkk, ñu daal ni ñokket. Nit bu itteem kawe dëgg-dëgg day mujj day taxaw taxawaayu mbooloo, comme ni sunu borom waxe ni inna Ibrahima kaana ummatan. Ibrahima umma la, la ko waral mooy itte ju kawe. Moom la waykat ba wax ni wa qiila rubba rajulin ka alfi, am na kenn nit ku mel ni junni nit, wa rubba alfin qiimatan ka uffi, waaye junni nit ñu doon zéro yi day am ñoo xam duñ taxawal dara. Kon loolu mooy tomb bi doon leeral lu aju ci itte. Tomb ñaareel bi nag liñ ci bëgg leeral mooy lan mooy xaajal diggante itte ju kawe ak guddi mébét. Ku ne xam ne ahlu tasawuf dañuy tagg itte ju kawe, waaye niñ taggee itte ju kawe noonu lañ ŋàññe gudd ay mébét, di ŋàññi itte ju suufe, waaye noonu lañ taggee it taqsirul amal, te mooy gàttal say mébét. Kon lan mooy xaajale diggante itte ju kawe ak ay mébét? Itte ju kawe luñ tagg la, mébét yu gudd dañ ko ŋàññ. Lan moo leen di xaajale? May wax ni borom xam dañuy wax ni saa buñ ne mébét mooy li jëm ci àdduna yi kese kese kese, saa bu yemee ci àdduna rek mébét lay tekki. Moo tax toujours dañuy boole guddi mébét ak xër ci àdduna. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole ci benn hadis. Yonent bi dafa wax ni ñeent ak texee di la ci nit ki mooy bët bu fendi boo xamante ne du toq ak rankoñ du ci toq, ak xol bu wow ba du yërëm, ba am benn yërmaan du ci bàyyi ko, ak xër ci àdduna ak guddal say mébét. Mu ne yee ñeent yooyu ak texee di lay andil nit ki, texee di te mooy coono bu téppal.
Adduna nag day aw yoon wu ñuy jaar di jàll, fañ jëm mooy alaaxira. Ab jullit nag dañuy bëgg am ngërëm lépp mooy na gëm ni àdduna gii dafay romb yi jàll, waaye fële la jëm. Loolu lañ bëgg ab jullit di ci dox, di dox ci gëm ni àdduna ab jaarukaay bu muy jaar, waaye ma nga jëm ca kër gële muy alaaxira. Loolu mooy ngir miñ bëgg jullit di ci dox. La ca des mooy mu xam it ni ëllëg moo gën tey téeméer yoon, moo gën foofu. Bu ko defee nag ci kaw xam googu day doxee ci àdduna ni kuy dox ci aw yoon. Aw yoon da nga ko godronge, waaye loo ko defar defar rek bëgg yoon wi mën a tax ba nga àgg fa nga jëm moo tax nga di ko defar, waaye jubluwoo fi, jubloo di fi tëdd di nelaw. Aw yoon kenn du ko defar ngir tëdd fay nelaw. Àdduna ku koy defar da nga koy defar ngir mën fee jaar pour jàll, pour godron, waaye jubluwoo pour toog fi. Loolu lañ bëgg ci ab jullit. Kon di jëf ngir àdduna lu toll ni li nga fi sax, ëllëg nga jëf ci lu toll ni la nga fay sax, ni ko Sëñ Tuubaa digle, wax man li oxra qadra ma tabqa gada fiha, na nga jëf ngir ëllëg kem la ngay sax ëllëg. Waaye nag mu des lan mooy jëfi àdduna ak lan mooy jëfi àlaxira. Ndax buñ jógee ni àdduna, man ni damay commerce, ñu ne kon day wut àdduna, damay sàmm dañuy wut àdduna, ab maçon laa day wut àdduna, damaa jàng métier sàngam damay wut àdduna. Ndax kon métier yooyu yëpp loo ci jàng rek àdduna ko tax a jóg. Buñ nee àlaxira yi ñu ne kon mooy dem kàbbar di julli, mbaa ngay woor, mbaa natt asaka, mbaa ngay jàng alxuraan, mbaa ngay sikar, mbaa ngay jàng xasida. Ndax lee mooy jëfe àlaxira, lii di jëfe àdduna, ndax noonu demee wala ëpp na lool. Mu mel ni ñu bari ci nit ñi nag boo nee jaamu yàlla dañuy jàpp ni kon dañoo war a bàyyi lañ doon def lépp, dem jëli dollu xasida ba, mbaa ñu jëli jukkib alxuraan ba, mbaa ñu jëli kurus ga tàmbalee wérd, mbaa ñu kàbbar di jëli. Loolu rek dañuy jàpp jaamu yàlla. Te fekk ne àdduna ak alaxira, ba doo xam ne dañuy wax ni àdduna ak alaxira du ñaari yoon, amul yenn yoon woo xam ne moo lay jëmale ci alaxira, wi yoon jëmale ci àdduna, même yoon wi la. Mi ngi mel ni nga jëm Ndakaaru, kii jëm Thiès, kii jëm Ndula jóge Touba, fii ngay jëkk a jot mooy àdduna, fee nga jëm ci sori sax mooy alaxira. Wenn yoon wi la. Te loolu li ko firndeel mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam masaan jóg di jihaad, ay ngànnaay lay wut, def plan na mu koy defee, na la ko yëfar yi def. Te yoon wi alaxira la jëm, waaye jëm àdduna, mais ñu bokk même yoon. Wenn yoon wi la, àdduna ak alaxira du ñaari yoon, wenn yoon wi la, pas-pas bi nag mooy wuute. Te noonu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Boo xoolee mag ñi Sëriñ Tuubaa yar, doxee wala ñu daan dox. Ci misaal, Sëriñ Saliou jënd 200 tracteur ak nangam pour bay. Tubaab bii doon wut àdduna bu doon jënd 200 tracteur ak nangam, bu doon jënd, bu bëggoon a bay loolu kenn lay jënd. Waaye nag jëm yéene ji mooy wóote. Boo jëmee ci àdduna mbaa nga jëm ci àllaaxira, yéene ji képp mooy wóote, yéene ji. Ndax bu fekkee da ngeen di xare, coono ba may sonn pour gagner, moom la yéefar bi sonn pour gagner, man ma jëm ci yàlla, kay jëm ci àdduna. Waaye liy wax ji mooy àdduna ak àllaaxira du ñaari yoon, du ñett, du ñeent, wenn yoon wi la. La ciy xàjjale nit ak nit nag mooy yéene ji. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax ni yéefar bii sujjóotal xërëm bi ak kii sujjóot ngir yàlla, yéene képp moo leen xàjjale, waaye jëf ji moom benn. Kon jullit dañuy bëgg mu yaatal ay yëngutoom, domaine yépp de ci yëngutu. Bu dee bay, bayal; bu dee commerce, na nga commerce; bu dee farlu ci xam-xamu scientifique yi, xam-xamu technologie, na nga ci farlu sa kem kattan, comme ni ci yéefar bi farloo, mbaa nga raw ko, te yéene ci liggéeyal diin. Moo tax am na ku ñuy wax Fatxalaa Gulan, ku yéeme, Turki gi la nekk, mi ngi dund ba léegi. Benn taalibeem boo xam ni dafa ñëw di ko woon kër gu raa gaa baax gum tabax. Mu ni ko nag kër gi baax na, waaye boo ko joxoon yàlla moo gën. Mu ne ko nu ma koy joxe yàlla? Mu ne ko da nga koy def ab jàngukaay, doomi jullit di ci jàng. Ba mu ko defee jàngukaay, doomi jullit di ci jàng, jànguñu fa alxuraan de, jànguñu fa hadis, technologie bi dañu fay jàng, waaye dafa xam niñ ko ittewoo, ni ko jullit di ittewoo.
Mu jeng jëmale ay yëngutoom ci côté boobu, jëmale ay yëngutoom ci ni jullit yi ittewoo technologie bi, ittewoo nañ xam-xam médecine, ittewoo nañ nangam. Imaam Xasali jàmbat na ko ba tey. Imaam Xasali daan wax ni di sonn ci bànqaas yi fiq yoo xam ni ay werante képp lay indi, te réewum jullit moo dem lu ci ëpp ña fay faj mbaa ñu yor fa wàllu xam-xam yi ñuy ittewoo, lu ci ëpp ay yéefar la ñu doon. Jullit yi bu ñu bàyyi woon xel diine te gën koo dégg dëgg-dëgg, ñu gën a yëngutu ci xam-xamu technologie boobu te liggéeyal ci Yàlla moo gën ñuy yëngutu ci xam-xamu fiq boo xam ne ay bànqaas la yoon yoo xamante ni werante képp lay indi ak i bañante ak xuloo ak xeex. Loolu lépp nag ak dégg dina lay takk ci ni yéene mooy xàjjale diggante jullit bi ak yéefar bi. Itte moom la ñuy rawante. Yàlla dafa am lu mu bëgg ci nit ki, muy itte aku farlu. Ku ko am rek yow la Yàlla faral. Bu ko jullit bi amee Yàlla faral na ko. Bu doonee ab jullit te amu ko it, kee amuk farlu ak itte moom la Yàlla faral ba ñuy dem ci kanam Yàlla nag, Yàlla xool ba xam lu ci ku nekkoon ci lu leer. Moo tax jullit bi ak yéefar bi ci seenu sàkku mbirum àdduna, dox ci yoonu àdduna, laa jublu wax ni xaajale gi mooy yéene ci. La ca desit mooy la ñuy wutewaat nag mooy jullit bi jóg di wut àdduna te li muy ci àdduna mu jublu ci jaamu, mu jublu ko jaamu Yàlla, dana wuute lool ak yéefar bi ni mu koy wute. Ndax jullit bi yéefar bi mën naa mel ni kuy taxan guddi rek. Taxan guddi nag mooy mën ngaa jël ak mat, mën ngaa jël ab gattax, mën ngaa for sax ba for jaan. Waaye jullit bi nag bu jógee di yëngutu ci àdduna ngir jaamoo ko Yàlla, day bàyyi xel ne Yàlla ëllëg bala mu laa laaj foo dugal alal ji, da lay jëkk a laaj foo ko jëlee ba noppi. Nga xam da nga bàyyi xel fi nga ko jëlee ba mu leer, nga dul ko dugal fa leer. Comme yonent bi dafa wax ni nit ki ëllëg bala ndëggoo ma tuxu danañ ko laaj ñeenti mbir: sag ndaw ci loo ko jeexal, liñ la xamaloon am loo ci def, alal ji nga amoon foo ko jëlee ak foo ko dugal. Ma ne jullit bi mën naa yëngutu ci mel ni ku yëngutu ci àdduna, waaye bu fekkee Yàlla jublu wut, du mel ni ab yéefar di taxan guddi rek lu mu gis rek jël ko, déedéet, fokk mu bàyyi xel lool. Jullit bi dana wute ak yéefar bi ci yéefar bi di dajale alal ji di ko aar di ci sonn ba faatu, ay ndonoom donn ko, duñ ko ci sant, duñ ko ci gërëm, te du ci am payu Yàlla. Jullit bi lum sonn ci dajale alal, mën naa sonn ay at ngir dajale alal, mën ko financer ci genn ngoon mbaa genn bëccëg ngir jëm Yàlla. Kon kooku différence bi tey dina feeñ foofu, dina feeñ ci diggante jullit bi ak yéefar ci ni kii li muy dajale da koy dajale di ci sonn, di ko aar, di ko fi wàcc, te bu ko fi wàccee ñu donn ko, duñ ko sant, duñ ko gërëm. Jullit bi moom da koy dajale te lu mu bari bari mën naa xëy financé ko ngir jëm Yàlla mbaa mu gont financé ko. Différence bi tey day nekk ci pas-pas yooyu. Moo tax jullit bi bu fekkee ne day yëngutu ci mel ni kuy wut àdduna, dajale ay alal di ci sonn, di liggéey liggéey yu kawe di ci sonn, waaye bu fekkee ne am na pas-pasu liggéeyal ci Yàlla rek, kenn du ko tudde ak xir ci àdduna, waaye itte ju kawe lañ koy tudde, itte ju kawe. Moo tax dañuy bëgg nit ki kaweel itteem ci fànn yépp ba noppi nag delloo lépp ci Yàlla. Liñ jubloo daal mooy nit ki bu fekkee yoon wi lay may am koom, mbaa mu lay may pouvoir ci àdduna, mbaa mu lay may doole, yoon woowu bu fekkee wàccut yoonu Yàlla, noo ci sonne rek day dugg ci biir cadre jaamu Yàlla. Bu fekkee nag yoon wi lay may àdduna mbaa mu lay may pouvoir bi dafa wàcc, dafa dàqonteeg li Yàlla bëgg nag, kon jullit bi des doon ak faqiir di ñàkk di sonn moo gën ci moom muy dajale loo xam ni da koy indil daan Yàlla ëllëg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni jullit bi am doole moo gën te moo gënal Yàlla ki néew doole. Daan ñoom ñëpp nag ñu baax lañ, ñoom ñëpp baax. Waaye nag Alxuraan dafa wax ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, mooy lu ngeen man ci doole rek nañ ko lijjanti pour waajale ko seen diggante ak yéefar yi. Léegi nag alal doole la, pouvoir doole la, xam-xam doole la. Moo tax yooyu benn jullit waru ko bàyyi di ko bàyyi ci loxol yéefar yi rek. Waaye nag itte ju kawe dëgg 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 nag, boroom itte ju kawe dëgg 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 nag dara du ko doy lu dul àgg ci Yàlla. Moom la Ibnul Xayyim wax ni itte bu kawee day aju ci Yàlla, te bu ajoo ci Yàlla Nit ki dëggu sellal diggante ak boroomam du mën a tee def ndànk, du mën a tee muñ, waaye diir bu gàtt yi nag la mu bëggoon dana ko am, diir bu gàtt bu fekkee dara gàllankoor. Mu wax ni ñi gën a kawe itte ci àdduna bi daal mooy ñi nga xam ni seen bànneex dafa aju ci ak xam Yàlla, ci maarifa. Ma wax nag ni loolu kon danañ ci xamee itte Sëriñ Tuubaa ju kawe, ndax moom dafa wax ni mosuma dañ diir bu ma xelloo di sàkku ak xam Yàlla. Walam azal munsu xaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla xaaliba. Mosuma dañ di sàkku ak xam Yàlla. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, may wëreelu nag diggante borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi, bi niyati wa amali wa xawli, ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax. Itte ju kaw jooju nag ci la yaroon magi murid yëpp, ci la yar ay njabooti boppam yi, doomi boppam yi. Murid bu ne sax mu digal la nga aj sa itte ci Yàlla, muy ngërëmul Yàlla. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida Rahman, ab murid du bëgg lu dul ngërëmul Yàlla abadan. Nam leen ci yare woon moo tax sëñ Bay Jaxate di wax ni xarit Yàlla yombul te moo am njariñ, wutal Yàlla yow mii ba dee mbaa nga am. Li tax Yàlla yombul, ku koy wut ta am ci lëf soxla doo am ci moomus ngërëm. Dalay woon mayam yépp te yër sa xol, moyul dëgg muy gis ci sab xol mbañam. Ku bootoon Kajoor ak Bawol ak Jolof te bëggit lu dul Yàlla baaxul ndaxam. Lu dul Yàlla, Yàllaa ko gën dëgg yow, wutal Yàlla yow mii ba dee mbaa nga am. Karaamaaki xar baax ak xam-xam ak alal dog na mbooloo mu fonkoon a dem. Ña daan naaw akay dox di wax ci di wax looy garab, ku cay seeroo boppam mbiram farfay am. Di dox ci ndox ak jàpp suus yi taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm. Lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal di jéggal ku lay mooy te far ko yërëm. Balaa Yàlla mee dénk jaamam bi lëf dafay génne duniyaa bu wér ci xolam. Ku duniyaa ba miin dellu xolam ameeful béréb kañ bu aw yow dem. Ci itte ju kawe mu ne xarit dëgg yow bul defub tëddkat, ndegam bëgg ngaa def nituk tedd nga, ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér ndaxte kuy faaxu nga. Bàyyil faw biddanti te yeewu njël, ku dul yeewu njël kat du jot cant ga. Na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàggu yi ngërëm nag ba jot noddu ga. Te boo dee nelawkat ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli biddanti nga. Nelaw lekk wax néewalal yett yii, te boo néewalee yett yii kat nga. Nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daa def ba for ndomba ga. Defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax, kon ba tey wàcc nga. Ku dul gis te jox ab tumam kay gisit du loolu neefaa ko yow yegg nga. Tomb ñetteel bi kon mooy lan mooy sabab itte ju kawe, lan mooy tax nit ki mën a am itte ju kawe. La ci jëkk mooy xam ak xam, ndax nit ci tabiaam da dul mën a bëgg lu mu xamut. Nit ki mënta bëgg lu mu xamut, fokk xam mooy tax itte kawe. Moo tax Yàlla bi muy digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko digal ni ko na nga ñaan sunu boroom mu dolli la ak xam, wa qul rabbi sidni ilman. Waaye bokk na ci li sabab itte ju kawe yi jàng alxuraan ak di ko setantal, xam ña fi jaaroon lañ daj ba am lañ am, ak ña ñàkkoon itte la leen xañ, la leen lañ ñàkk la leen ko xañ. Setantal googu dina tax itte yi nit ki kawe. Waaye bokk na ci liy dolli itte it jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam fam jaar ak coono yam ci sonn ak lañ daj ñoom. Loolu bokk na ci liy kawe itte nit ki. Naka noonu bokk na ci liy dolli itte nit ki muy jàng doxi jaar-jaar yi nit ñu rëy ñi fi jaaroon ba jàll te rëy, muy jàng nga seeni jaar-jaar di xam fañ jaaroon. Loolu bokk na ci liy sabab itte ju kawe. Ibnu Xayyim day wax ni damaa jàng ci ak tey téere yi nekk ci école bi ma nekkoon, ma gis ne lu mat 6000 téere mi ngi fi mu jàllat. Ma jàng ci ak tey téere yi Abu Hanifa ak téere yi Al-Humaydi, waaye xool gi ma ko xool rek jariñaa ci lu bari, ndax la ma jëkk jariñoo Mooy xame naa ci seen dox, seen jaar-jaar, xame ci seen itte ju kawe, xame ci seen mën a mokkal, xame ci seen mën a jaamu Yàlla, xame ci seen xam-xam yu tumuraanke. Xame naa ci loo xam daal ku yarut loolu li ma yar doo ko xam. Moo mujj sax nag mbooleem ñi ma nekk dama leen a xeeb ci ay itte yu kawe, ci ay itte damaa xeeb seen itte. Waaye bokk na ci di dolli itte ba tey di ànd ak boroom itte yu kawe, ndax tayal day wàlle, tayal day wàlle, ñàkk itte day wàlle. Moo tax fokk nga tànn boroom itte ju kawe nga ànd ak moom ndax nga mën a am itte. Ndax nit koo xam ne boo ànd ak moom loo wax mun la loolu ëpp na, kooku day wàññi itte nit ki. Booy wut da ngay ànd ak àndoo boo xam ne loo def mu xeeb ko, loo ko ni acca mun la acca. Àndoo bi mel noonu moo mën a soññi nit ci am it. Te suñ borom ci Alxuraan daf ñuy digal ñuy tànn ay àndandoo. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin, na ngeen ragal Yàlla te ànd ak way dëggu yi, yéen ñi gëm. Yonente bi it dinu digal ñuy tànn ay àndandoo, ndax am na benn xadis boo xam ne dafa wax ne bul ànd ak kudul ab julit, laa tashab illa muminan wala yakul taamaka illa taqiyun. Saw ñamit kudul ko ragal Yàlla bu mu ko lekk. Waaye nag ngir nga xam ni kii ab julit la bu dëggu, ngir nga xam ne ragal na Yàlla, yow yaa koy test nag sa testé bopp. Loolu leen sëriñ bi digal. Sëriñ bi li mu digal mooy wax tabiri rijaala xable soxba, bala ngaa ànd ak kenn na nga ko test. Wala tusaahib xumran aw zaraba, bul ànd ak ab dof, bul ànd ak borom xememtef yu bari. Waaye booy tànn ay àndoo it bul ko tànn ci col gu rafet, bul ko tànn it ci nit ku jekk, waaye na nga xool jikko. Ndax nee na laa tasdaril abda li xubxil malbasi maa taxaddudin wa kusri dansi. Bul xeeb nit ki mukk ngir col gu ñaaw ak tër bu bari. Ndax nee na bari na ku tëre fees dell ak Yàlla, bari na it koo xam ni boo ko gisee da nga jàpp ne mooy xutbu raxa, mooy xutbu jamono yi, fu ne aw turam àgg fa te moo golo ñooyam fa Yàlla. Noonu la ko sëñ bi wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yee saxaaba yi mu àndaloon ci ay nelaw ñu buur ba bari na luñ mënoon loo xam ne ànd guñ ànd ak borom itti ju kawe moo tax ñu man ko. Naka noonu Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ci réew mi, tayal gi mu fekkoon fi mu yóbbu murid yi, ku ne xam na ni itti Sëriñ Tuubaa mooy dox ci murid yi ba léegi. Waaye nag jamono bu ne dañoo war di yokk wetees. Moo tax benn bis ma toog ak Sëriñ Saliou di waxtaan ak moom, ni ko ma ne ko Sëriñ Tuubaa li muy wax ni mallakanil Qur'aan ak mallakanil kitaab, dafa mel ni sunu borom def na ci kiimaan goo xam ne murid yi dégg gi ñu am ci Alxuraan néew na ko ci am. Mu ni ma waxuma la ab murid, waaye képp ku jamonoonteeg moom leeru xel ga nga am ci darajaam la ko sunu borom defale. Daal di ndax li mu wax mooy man bii yu niiru kalkalal muasiri, ci sama daraja la Yàlla leerale xolub képp ku jamonoonteeg man. Borom itte ju kawe nag liy màndargaam mooy ku jaxasoog moom mu puus la. Boo ko gisee képp ab xaalam, situation yi bi muy dund da lay puus, ay waxamit daf lay delloo ci Yàlla. Comme ni ko Ibnu Ataillahi waxe ni laa tashab man laa yunhiduka xaaluhu wala yadulluka ala llahi maqaalu. Bul ànd ak kudul koo xamante ni boo àndee moom ab xaalam dana la puus, ay waxamit dina tegtal Yàlla. Waaye nag xam-xam ak xaal sunu borom moo ko séddale. Am na ñoo xam ne am nañu xam-xam waaye amuñ xaal bi, am ñoo xam ne xaal bi lañ am waaye amuñ xam-xam bi, am ñoo xam ne dañoo boole xam-xam ak xaal, am ñu ñàkk ñaar yëpp. Xaal bi xam-xamu kese kese bu àndut ak xaal moo indi débat yi télévision yi ngeen di gis nii ak werante yoo xamante ni mujj ga dañuy werante ba ni sibire kenn ku ne dem. Waaye xaal bu àndut ak xam-xam it mooy moodu moodu yi nekk ci bitim réew te mënuñoo dugal benn tubaab mbaa ñu dugal kenn. La ko waral mooy am nañ xaal mais mënuñoo leeral kenn lu ko mën a convaincre pour mu dugg si ci biir yoon. Waaye ni ñu amee xaal bu ñu ko amee woon xam-xam fu ñu dem bu ñu fa yendoo képp mboolem tubaab mën nañu dugg si. Loolu mooy léegi. Waaye nag da di ab tubaab bu ñëwee bëgg a dugg, waxoo ko dara lu weesu Sëñ Tuubaa amul morom, te waxoo ko nu mu ñàkkee morom, waxoo ko lu leer, loolu du dugal kenn. Kon xaal bu àndut ak xam la.
Kon ki gën mooy ki boole ñaari melo yi. Ñaari melo yi nag la ko mën a maye mooy nga xam jëfe ko. Al ilmu wal amalu mu mën a maye, mu mën a may nit ki mu boole ak xam ak xaal. Borom itte ju kawe nag ànd ak moom day am njariñ lool, comme ni nga xamante ni ànd ak nit ku baax noonu lay amee njariñ. Waaye ànd ak ku ñàkk itte dafay yàq lu bari, comme ni nga xamante ne ànd ak ku bon da lay yàq lu bari. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam day misaal ni jataayoo ak ku baax ak jataayoo ak ku bon, ni mu ko mën a misaale, jataayoo ak ku baax mi ngi mel ni nga jataayoo ak ku yor parfum di ko jaay. Kooku nee na benn mu nga jënd mbaa mu may la, boo jëndut mayu la it xet gam, xet gu neex gi jógee ci moom di ñëw moom mënu la koo xañ. Kon toog ak ku baax loolu lay jariñ, benn nga jënd mbaa mu may la, boo jëndut mayu la it xet gu neex gi bàyyi ko ci moom di ñëw mënu la ko xañ. Waaye jataayoo ak ku bon nag ni mu ko mën a, ni mu ko misaale mooy mi ngi mel ni nga toog ku upp ab furno, kuy upp furno moom nee na boo toogee moom benn aw ferñeent dana jóg lakk la mbaa mu lakk si yére, bu la lakkut it tàngooroo moom mënoo fexe, mënut dox si diggante moom, fokk mu tàng. Moo tax jataayoo ak ku baax noonu la demee, jataayoo ak ku bon noonu, naka noonu jataayoo ak borom itte mbaa ku ñàkk itte it noonu lay wàññee nit ki. Te jaww muy bii muy environnement bi day jeexital ci nit ku mën a doon, day jeexital ci ay jëf, day jeexital ci mën a puus itte nit ki mbaa mu ñàkkloo ko itte. Ndax ku ne xam na ni Sénégal ay jamono mag ñi buñ masaan bay ba mbay mi jeex bañ def ko ca sàq ma jàpp nañ ni jeex, buñ xëyee dañu dem ci pénc ma toog di xoole ba ngoon jot. Mu mel ni buñ teeloon a xam itte ju kawe ba fi mu toll nii, ndax ay jamono nawet bi daan am muy taw ak doole, waaye bu ñu xasee bay ba am lu ñu dund rek jeex, jàpp nañ ni foofu la itte war a am, muy am nga loo dunde. Kon day mel ni ñooñu am nañ part de responsabilité coono bii gone yi sonn léegi, ndax bu fekkoon ni itte jañ war a am amoon nañ ko nëga ni Sénégal day wees fi mu toll nii, waaye dañoo xamutoon lu dul bay bu noppee ñu def ko ci sàq ma dem toog di xool léegi, noor bépp dañ ko toog. Moo tax ma ne jaww day jeexital ci itte nit ki, di jeexital ci ñàkkloo itte nit ki. Jaww day jeexital ci mbaaxu nit ki, di jeexital ci mbonu nit ki. Am na benn waay boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali ni dafa am ku rey 90 bakkan ak juróom-ñeent, daal di laaj ne damaa bëgg a tuub, kan moo ëpp xam-xam ci kaw suuf? Ñu seen kuy jaamu Yàlla te amul xam-xam, ñu tegtal ko ko, jàpp ni borom xam-xam la. Ñu ne ko kee moo fi ëpp xam-xam. Mu ñëw laaj ko ne ko damaa rey 90 bakkan ak juróom-ñeent, ndax su ma tuubee Yàlla dina ma jégal? Mu ne ko déedéet, Yàlla du la jégal. Mu rey ko, mottalee ko 100 daal di jàll. Laaj ni kan moo ëpp xam-xam ci borom ci kaw suuf, ñu tegtal ko borom xam-xam bu wóor. Mu dem kooka ni ko waaw, sa digganteeg tuub kay dara du ko fi, saa bu tuub Yàlla jégal. Ne ko waaye nag fi ngay dund day suuf soo xam ne baaxut, ña fa nekk baaxut, da nga fay toxoo dem dëkk sàngam, ñooñu ñu baax la ñu nga ànd ak ñoom dund. Ba mu fa jógee dem ba ci yoon wi, Yàlla jël ruugi. Bi mu faatoo, malaaka yërmande yi ak malaaka yi mbugal yëpp jëkkante ko. Malaaka yërmande yi wax ni comme mi ngi setal xolam jublu ci Yàlla ngir tuub si daal, ñun ñoo ko war a yóbbu yërëm ko. Malaaka yi mbugal yi ni kii ñoo ko yóbbu ndax musta def lu baax. Ba ñu werantee, Yàlla yebal jëmmu ju ñëw àtte si leen, ni leen lu mu doon ñu wax. Mun leen da ngeen di natt fa mu jógee ak fa mu jëm, fu mu ci gën a jege ngeen boole ko. Bañ ko nattee mu gën a jege fa mu jëm ci benn sebre képp, ñu boole ko ci suuf soosu. Loolu day tekki ni jaww ju baax day jeexital ci nit ki, jaww ju bon it noonu. Ànd bi may wax nag, ànd bi ñu jubloo wax nag, du ànd daje nii rek ci ab train, mbaa ngeen daje ci avion, mbaa ngeen bokk ab fonction bu ngeen di liggéey. Yooyu taxut ñuy wax ànd. Àndandoo dëgg-dëgg mooy ki ngay tànn fas yéene ànd ak moo xam ab sëriñ la, moo xam ab xarit la, moo xam wëllëre la, kooku li ñu jublu nga tànn. Bu fekkee ànd rek rombante ci ab train képp la nag, mbaa ngeen bokkandoo duggandoo ci avion bi, mbaa ngeen bokk fu ngeen di liggéey, mbaa ngeen daje ci commerce ma di jënd ak jaayante, loolu moom mën ngaa séq ak ñoom lu toll ni loola bu jeexee jeex. May wax nag ni dund fii ci Occident, réew yi Occident yi ñi fiy dund, bu fekkee mën nañoo sos benn environnement bu baax comme nii, nga xam ne gone gu fi juddoo Di gis lii mën naa am sax mu jàpp ne ma nga biir réewam. Bu fekkee loolu mën naa nekk moom amul benn jafe-jafe, loolu xéewal. Waaye nag ku ne nag war ngay jéem sa kem kàttan pour lu mel nii di taxaw environnement diine ja nga doon dund ci Sénégal ak lañ la yare woon ak la nga xamoon, nga fexe ba créer jaww joo ko mën a dunde. Bu mën na nekk, bu mënti nekk nag, la gën mooy gaaw tox ci bu fekkee sa itte matewoo ko, ndax borom itte ju kawe moom mën naa fekk jaww jëpp mu soppi ko. Borom itte ju kawe dëgg, ku Yàlla def mu am itte dëgg, mën naa fekk jaww mu soppi ko, comme Sëñ Saliou soppi woon jamono ji. Ku ne xam na ne jamono Sëñ Saliou bi mu woote xel comme ñuy gor di dijj ay ëkk di gor ay garab, nit ñi dañoo jàppoon ni faat murid yi fàtt nañ liggéey, jàpp na daal bu leen laajee xaalis ñu jox la ko, waaye liggéey fàtt nañ ko. Itteem ju kawe moo tax murid yëpp gëmaat dem dijj ay ëkk. Itte ju kawe kon mooy fekk jaww mu soppi ko. Ma ne borom itte ju kawe moom mooy fekk jaww mu soppi ko. Bu fekkee nag sa itte kawut, li baax mooy nga mën a sos environnement bi mel nii mbaa nga tox. Waaye Afrique muy sowu jant bee, surtout Sénégal, ña fa dugal diine ay commerçant la ñu woon yoo xam ne dañuy ñëw di commerce si, waaye seen itte nag ak seen pas-pas ci lañ doxale diine ba diine tasaaroo ci biir sowu jant boobu. Loolu la Sëñ Bay Jaxate wax ne murit bu dëggal dafay dog lëf nde lëf du ko dog, day cor lëfit dal di waaxuy wéy nde lëf du ko cor. Murit bu dëggalee mooy fël dara kay, waaye dara du ko fël. Kon tombu ñeenteel bi ñu indi ci ay échantillon ci borom itte yu kaw yi, ka ci jëkk mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax diir 23 at ci la taxawal li mu taxawal. Am na sax ñenn ci tubaab yi xalaatkat yi ñuy wax ni Muhammad diir bi mu taxawal diine ji doxub 1000 at la waroon doon, 2300 mu dox ci doxub 1000 at puus ci saxaaba yi. Diirub 25 yooyu mu xare ci 27 xare yoo xam ne moom moo jiite xare ba. Ñam yabal ci ay armo te demut mat na 47. Saxaaba yi donn ko ci itte ju kawe jooju, Abubakar, Omar, Osman, Ali. Ku ñu wax Rabiha al Aslami yi nag, li ma dul wax ci itte ju kawe mooy fokk nit ki day aj itteem ci Yàlla, loolu mooy itte yi gën a kawe. Rabiha al Aslami yi kenn saxaaba yi la, dañoo andi alal ju bari mu jógee Bahrain, mbooloo mi wër yonente bi, ku ne di laaj yonente bi jox ma nangam, loo ko laaj mu jox la, kii ni ko jox ma nangam mu la jël, kii ni jox ma nangam mu la jël. Rabiha ñëw toog ci wetam, waxu ko dara. Yonente bi ne ko doo ma laaj dara? Mu ne ko ndax su ma laajee da nga ma jox? Mu ne ko waaw. Mu ne ko li ma lay laaj mooy ànd ak bokk ak yow fu ma nekk yow ci aljanna. Mu ne ko te amoo leen looy laaj? Mu ne ko déet, loolu képp laa soxla. Mu ne ko kon nag na nga ma dimbalee ci sa bopp julli yu bari, sujjóot yu bari, fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujjóot. Mu mel ni kon itte bu kawee it fokk nga jàppale ko, nga firndeel ko, nga firndeel ko ci lu lay may itte ji. Lu ko mooy nag ay mbébéti kese lay doon. Loolu fiiroo loolu ak xisab ku ñuy wax Madou Fall alxuraan. Loolu Sëriñ Saliou ci bopp moo ko nettali boppam ni dafa ànd ak ay naar ñu ñëw ci sëriñ bi, kenn ku ne ci ñoom wax la doon ay tànkam. Mu ni Modou Fall yow lu say tànk? Mu ne ko man de sama mbokk yëpp dañoo mokkal alxuraan te mokkalu ma ko, ma bëgg nga defal ma mokkal alxuraan te xam naa ne mën nga ko. Sëñ bi ne ko te amoo benn itte boo am budul boobu? Mu ne ko déedéet, itte bi mooy sama itte. Sëñ bi ko baax na, mën ngaa dem. Ba mu demee ba benn bi sëñ bi woo ko ba mu ñëw, mu ne ko laqannaaka alqur'aana wa tafsira wa tawil, jox nañ la alxuraan ak tafsir ak tawil. Daal ni ko taril, dóor ci boobu ni ko taril, mu tari ba tari 20 isib, mu ne ko baax na, mën ngaa dem beneen. Ba mu def ko muy 3 fan, mu ne ko mën nga koy doxal. Kon itte ju kawe dëgg mooy seet la nga jàpp ne dafa jomb, nga taxaw ni war naa mën a nekk ba noppi nag sàkku. Naka noonu borom ñeenti ngër yi seen itte ju kawe tax na fu turu islam àgg seen turu àgg na. Saa boo nee imam Malik ñëpp xam nañ ko, boo nee Shafii yi ñëpp xam nañ ko, boo nee Abu Hanifa ñëpp xam nañ ko, boo nee Ahmad ñëpp xam nañ ko, lépp itte ju kawe moo leen ko may, moo dem ba seen tur lëkkoo ak turu diine islam. Naka noonu kilifa tasawuf yi, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, Abul Hasan Achadali, Cheikh Ahmad Tijani, ku ci ne fu diine àgg rek seen tur àgg na, te loolu itte ju kawe la. Sëriñ Tuubaa nag ab école la buy jàngale itte ju kawe. Moom du ma ne dafa am itte ju kawe, mooy day jàngale itte ju kawe moom, ndax digganteem ak yonente bi mat na 1400. Te ni Sëñ Abdou Lahad nettalee ni dafa nekk di def li'tikaaf ci jàkka ji Sëñ Mbàkke Madina doon tabax jamono yi ci Darou Khoudoss, yonente bi feeñu ko ànd ak ahlu Badar.
Bi mu laajee sëriñ bi ne ko loo bëgg, dane ko ñii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Mu ne ko ñi ma àndal day la ci daan boole nit faat na, ndax tuur deret moo ci daan boole nit, te tuur deret weesu na, te la la ci mën a boolewaat day ak ab nattu lay doon boo xam bari na ku dem ba toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, laaj ko lu mu bëgg, du bëgg lu li nga bëgg, te bu ci duggee day dem ba ci biir du ko mën a dékku, te boobaa dina ko dox yàqule ba faaw, te yow day da ngay sama waay bopp yoo xam bëgg lu ma lool. Ne ko 3 weer moo la te doon xutba samaan, bés ni ko tey mën nañ la ko tëbal nga doon ko. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko loolu de baax na lool, waaye nag sama jës jël na lool. Mel ni kon itte ju kawe laa ne dañ koy jàng ci sëñ bi, ndax dañ sama gis bi jël na loolu. Mu ne ko kon nag bisimilah, waaye nag dëkk bi da nga ko aar ba lu la naqari mënu la fa fekk, te mbir yi ci ay naqar ki tis képp lay tegu. Ba mu génnee dëkk ba dem Mbàkke Bari, fa la nattu ba tàmbalee, mu dem juróom-ñaari at yu tegal yoo xam ne bis bu set danañ ko teg ci ab nattu loo xam ne dana ko fàtteloo nattu démb ngir ay coon. Waaye nag dem na ba la bëggoon mu am ko, ba wax ni shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badri. Ñu xamee ci ne itte ju kawe mën na lu ne, Yàlla seere na ne kenn laa ci ahlu badr. Mu yar ci magi murid yi, yar ci ay doomam, la tàmbali ci Cheikh Amadou Moustapha ba ci Sëñ Murtala, ku ci ne rek itte ju kawe nga yor. Sëñ Saliou bokki de moo jaay la fi jóge, dem ba am 90 ans, jënd 220 tracteurs. Ku ne xam na ne bu fekkoon liggéey bi du ak jàmm Yàlla du ko def, waaye nag daf noo dajale ñun ñëpp ne nu damaa bëgg ngeen góorgóorluwaat ci liggéey bi, ndax Yàlla kenn du ko woon ginnaaw, ku ko woon ginnaaw kenn doo xam foo jëm. 220 tracteurs ginnaaw boo amee 90 ans, loolu itte ju kawe lay teg. Mu mel ni kon loolu li ñu ci jànge rek mooy itteem ju kawe, ak it ñu jànge ci it ni liggéey jaamu Yàlla. Ndax xadis yonte bi sax dafa wax ni dafa am benn xadis yonte bu wér bu wax ni boo yoroon njëmbat di ko waaj jëmbat, mu wóor la ni bis penc ngi taxaw, boo ko mënee jëmbat bala moo taxaw na nga ko jëmbat, gaawal rek jëmbatal, bul wax mukk ni jeex na naa ci génn. Yor nga looy waaj jëmbat, bis penc di taxaw nii, na nga ko jëmbat balaa bis penc taxaw boo ko mënee, ndax aw yow ca nekk. Kon bu ñu xoolee histoire àddina ba mu jeex, boroom itte yi li fi taxaw ñoo ko fi taxawal. Ala xadri ahlil azmi ta'til azaim, ci kem ni boroom itte yi toll rek noonu la mbir yu kawe yi taxawe. Wa ta'ti ala xadri al kiraami al makarim. Waaye boroom itte ju kawe dëgg-dëgg it day nekk di dundal waxtoom, waxtu wi mu nekk moom lay reconnaître, du xool gannaawam du xool kanam, ndax maa mada faata, li wéy jàll na, wal mu amalu xaybun, lii ñëw xaybu la, wala ka saatu lati anta fiha. Borom itte ju kawe dëgg-dëgg day dund waxtu wi muy dund rek, jàpp ni mooy lépp. Dañuy dund wax ci yonent bi sama wax na ngay juróom a ngi ni yoo xam ne na nga ko jël jëkk juróom, na nga jël sag dund jëkk sag dee, jëlal sag wér jëkk ngay wérati, boo amee ak féex na nga ko jël ndax ak ñàkk ak ay soxlaa yi ngi ñëw, sag ndaw na nga ko jël jëkk ngay màggat ndax màggat a ngi ñëw, booy dund it gaawal jël ko ndax dee ngi ñëw. Moo tax Sëñ Saliou daan def, day dem bay waaj a jóg, jóg bi jafe ci moom, boo ko bëggee jàppale mun la ëpp naa def, ndax tële kenn du ko gàttandu, tële kenn du ko gàttandu ndax saa bu ñëwee mat sëkk, tële kenn du ko gàttandu ndax saa bu ñëwee rek doy sëkk. Moo tax am na ci borom xam-xam ñoo xam ni seen itte ju kawe àggoon na ci, am na ci koo xam ni toog na di jàng di liir, soxna si ñëw ni ko reer bi, mu ne ko xaaral tuuti, mu dem ba ci kanam mu ñëw ni ko reer bi, mu ne ko xaaral tuuti, ba mu demee ba sonn moom soxna si dafa ñëw jël kuddu gi di tibb di ko sexal, ba mu reeree ba noppi mu jël ndox mi jox ko mu galane ko ba fajar, mu ne ko indil ma reer bi, mu ne ko reer nga bu yàgg ci, reer na te yëg ko ngir itte. Am ci ñoo xam ne seen itte àggoon na ci diir bi ñuy neenal sax bu ñu nekkee ci wanag wi sax dañ koy bañ, fañ toll woon ci ab liir dañuy jox nit mu toll ca wetu duus ba di jàng ca kaw ñuy dégg ngir ñu bañ a sànq benn temps. Am na ci ñoo xam ne ci suuf yi daanañu wàccee Alxuraan bis bu set, am ñoo xam ne danañ ko jàng ñaari yoon ci bis bi, am ñoo xam ñetti yoon, am ñoo xam ñeenti yoon, am na ñu ko daan jàng ba juróom-ñetti yoon ci bis bi. Loolu lépp itte ji kawe daa mat a xam.
Ngir fi nga toll nga natt fi sa bopp yow ba xam yow foo toll léegi, lu am solo. Itte ju kawe nag dafa dàqoonte ak topp bakkan. Moo tax Sëriñ Tuubaa dafay wax ne al akla qallil wal manaama yaa murit, na nga néewal sa lekk, néewal say nelaw yow taalibe bi, wala tuxaalitil lazi laysa fi, te bul jaxasooy jaxasu ba mu njëriñ. Kon loolu mooy itte ji. Bala maa jeexal, xisa bi ma sëñ Seexum sëñ Saliou nettali ne sëñ Abdou Lahad ko wax. Sëñ Abdou Lahad daf ko wax ni ko damaa demoon ci borom daaru maam Thierno. Nee na maam Thierno ni ko mën naa laa jox aw fas, mën naa laa jox dugub, lu ne mën naa la jox, waaye nag benn baat laa lay jox boo xam ne fa sa baay àgg moo ko fa eggal. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko mooy jom, jom. Sëñ Seex nee na sëñ Abdou Lahad daf ko wax ne ko yow itam jox naa la ko, jox naa la baat boobu. Kon nag ñuy daaneele, ñuy tëje rek fukki mbir yoo xam ni Ibnu Xayyim dafa wax ni fukki mbir ngi yoo xam ni dafa sànku, kenn du ko jariñu. Ba jëkk mooy xam-xam buñ jëfewut. Xam-xam bi lu mu bari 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 boo ko jëfewut dafa sànku, dangaa sànk sa dund rek ci xam waaye serul. Moom la sëñ Bay Jaxate wax ni xam-xam bu deeful jëfeekub sox bu tekku la yam. Xam àll boo bañ a bay, xam wacc wecc na ko. Xam àll boo bañ a bay, xam wacc wecc na ko. Jëf juñ sellalut dafa sànku, ndax sonn nga ci te du am njariñ. Alal li fekk financé woo ko, alal joo financé wut du am njariñ, ndax du la amal njariñ àdduna, du la amal njariñ àllaaxira. Li fekk da nga koo teg ni rek amagul njariñ, day sànku. Naka noonu xol bu ak bëgg yàlla nekkut, xol boobu sànk nga ko. Naka noonu yaram wu sonalut yàlla ci jaamu ko, liggéeyalu ko, yaram woowu sànk, dafa sànk. Naka noonu mbëggeel, bëgg goo xam ne tënku wut ca ngërëmul ka ngay bëgg. Boo bëggee yàlla fokk nga jëf lu tënku ci lim bëgg. Boo ne bëgg nga Sëñ Tuubaa, fokk nga jëf lu tënku ci bëgg-bëggam. Boo ko deful rek mbëggeel googu dafay sànk waaye du am njariñ. Waxtu it boo ko sànkee ba dabaataloo ci lu la rawoon, fagguwoo ci lu ak seegutoon, waxtu woowu sànku desu ko jariñu. Xalaat buy wëndeelu rek ci lu amul njariñ. Misaal bi ma ci joxe mooy nit mën naa fanaan ci YouTube bi, internet bi, YouTube bu mu dugg jàll ci benn, jàll ci beneen ba yóbbu ci 4 waxtu, bu xoolee lu mu ci jariñoo du ko yëg, du gis lu dara lu mu ci jariñoo. Moo tax xalaat buy wëndeelu ci lu amul njariñ dafa sànku, dafa mat di moytu. Naka noonu liggéeyal koo xam ne liggéey ba du la doo ci am payug yàlla te fayu la ci àdduna, pertement la. Booy liggéey na doon koo xam ne da nga ca yaakaar ci moom yàlla, mbaa mu doon ku lay fay boo fi jógee teew mi teew, but loolu pertement la. Naka noonu ragal mbaa yaakaar lu dul yàlla, boo ko defee ragal googu ak yaakaar googu dafa sànku. Mun nag li ci gën a sànku nag mooy sànk ab xol ak sànk waxtu. Ñaari sànk yooyu moo yées ci sànk yi. Ñoo ngi dellu di ñaan suñu borom mu defal nu tawfiix, di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñ, di sant mbokk yi ci teewlu gi ak rafet njort gi, di ñaan suñu borom lépp lu ñu fi wax ñu jariñoo ko, di ñaan yàlla mu musal nu, musal leen, nangul nu, nangul leen. Taalibe ba Sëriñ Tuubaa bëgg, yàlla na ko sëñ yàlla def, yàlla nu yàlla def ñu doon taalibe yi Sëriñ Tuubaa bëgg, yàlla na suñu borom def ñu doon jaam yam gën a tànn ci jaam, yàlla nu yàlla def ñu bokk ci ña Sëriñ Tuubaa di ndamoo ëllëg ci kanamu nit yàlla yépp. Di ñaan suñu borom defal nu ndimbal, defal nu tawféex, defal nu dégg ak topp ak jariñ. Jërë ngeen def. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam. Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, bisimilah. Waaw, jël na ko. Waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Bass, ñu ngi yëkkati suñu kàddu di la sant ci turu mbooloo mi yëpp. Liggéey bi am na solo, waxtaan wi bari na njàngale yu mu ëmb. Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp. Ñu ngi sant bu baax ci delloosi nga delloosiwaat ne ñun dañoo war a nekk ñoo xam ne lu baax rek lañ war a bëgg.
Te lu baax la nuy bëgg it danoo war a bëgg la ca gën a kawe. Wax nga ne àdduna bonul, yu fi nekk mënees na koo jëfandikoo, waaye ku ci sa yitte yem da ngay bokk ci ñi alquran wax ne dañuy mel ni ay bàyyi ma wala bàyyi ma sax tane leen. Kon jànge nañ ci ne ab dongo, ab murit, la muy wut dafa war a nekk la gën. Bu dee ci taalibe gi buy xool la gën la war a roy, bu dee ci bëgg-bëggi àdduna yi la ca gën la war a roy, te mooy dara bañ a dox digganteem ak defar àllaaxiram. Wut ca àllaaxira yi am solo la. Am na ay laaj yoo xam ne jot na fee rot. Bi ci njëkk, Sëriñ Bass, dafa mel ni seetlu la boo xam ne ci biir waxtaan wi da ngeen a wax ne yitte nit balaa koy am dafay xam, maanaam bokk na ci yi ñuy wute yitte xam. Mel ni boo ko doon natt ci baatub yitte woo dara da ci am xam ngir ci barab jàngale loo xam ne mooy gindi nit moom di ko teg ci xam-xam, dafa mel nit ñi dañ koy won ginnaaw saa su ne. Dégg jógee dem xam nge xamu àdduna yitte la ci lim yu bari nit ñi fii lañ ko jànge. Diine bi ngay wax wala yitte, xam-xamu yitte woo lu baax, ndax dañoo am leneen lu dox suñ diggante ak moom ci seen seetlu, wala ndax danoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan rek, ndax càggante ak doomu aadama la, ndax seytaane la, ndax lan la daal? Ndax dafay mel ni sëriñ bi ci dundam it junj na ne daanaka dara loo xam ne day dox seen diggante wala kenn kuy dox seen diggante ak wut xam-xam, kooko ndawal seytaane la, bal xalifaam la sax nag far. Kon ñu ngi delloo si loolu benn laaj bu mel ni seetlu la, ngeen wax ñu ci seen gis-gis comme borom xam-xam, lan moo waral ñàkk yitte jooju wala yitte ju suufe jooju ci xam-xam? Waaw, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Ahmad. Loolu day mel ni xam naa bu dee xam-xamu diine bi ñu war a sàkku la moom, Sëriñ Tuubaa daf ko firi ba noppi, daf koo leeral, da leeral la tax ñu sàggan ci mooy seytaan neel, pexam seytaan neel. Dafa wax ni: wa min makaidi laini ayda axzaahu baaqin li yudimu fayda saddul muridina ani taalim. Kon danañ xam ni pexe seytaane kon moo dox diggante nit ñi ak sàkku xam-xam bu leen di jëriñ ngir jëm Yàlla. Mu mel ne kon seytaane moomu moom laa doon wax tey jii ni Sëñ Saliou benn bis wax nañu ko nenu nit ñi de dañ dul bàyyi xel seytaane, te lu ëpp lu yàqu moo ko yàq. Daal ni sëñ bi musul na ci ay yoon ba andi nu bayitu wa bi shaqawati di seytaana li gayri ma malaktuhu awtaan. Loolu kon pexe seytaan la. Waaye li ci desaatit mooy gidd buñ ko amoon gidd, ndax sëriñ bi wala boog ma tàmbale ci yonente bi sax, yonente bi dafa fekkoon ay nit ñuy gëles gëles jëmuñ fenn, mu puus leen. Kon suñu borom dafa jaarale seenu jàll ci kaw, mu indi leen gidd bu leer. Jëmmi Sëriñ Tuubaa it ku ne xam na ni bi mu ñëwee Sénégal la mu fekkoon kenn natt bi ko muy jëmuñu woon fenn, waaye itte ju kawe ju ko suñu borom defal moo alimenté nit ñi ba ñu am itte di dox. Jamono bu ne nag ginnaaw bu pexe seytaane jàllee, lañuy xañ itte mooy ñàkk ku nu giide, ñàkk borom itte ju ñuy gis muy dox ci itte bañ mën a topp ay tànk. Waaye saa buñ koy am rek di jàll, ndax nit ñi lu ci ëpp nag dañoo baaxoo sax di géem ba ñuy gis lu leen puus ñu jóg. Moo tax kon loolu moom ndimbal Yàlla waaye la war a doon, nañuy ñaan su borom daal mu may nu lu mel ni lu mën a yeewaat itte yi pour nit ñi mën a am itte. Ñàkk a jàngi xam-xam nag loolu moom pexe seytaan la, comme ni ko sëñ bi waxee rek. Jërëjëf.
Bismillah. Li ci topp kii ay bayit lay firilu. Dafa wax ne ñu firil ko, mi ngi sàkku ñu firil ko: raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaaruqin wa umuri qad qubila.